Ñi nga xam ne ñoom ñooy cag-cag yi wala moto taxi, ndax fan yi moom wax dëgg fa neex Yàlla seen yaram tàng na lool. Ginnaaw ba ministre bi wala ginnaaw ba état du Sénégal jëlee ab ndogal ñee nañu daal di conformer wu à la loi, ne nekk en règle. Mu nekk daal mbir moo xam ne wut permis ak yooyu yëpp, Moodu, mer nañ de.
Waaw, mer nañu, mais ñu ngi décoloré fi mu toll nii, mu ngi calme. Parce que aussi amuñ ci soutien masse population bi, ànduñu ak ñoom ci liñ bëgg a def noonu. Ndax boo suivre nit ñi rek, da ngay xam ne nit ñu bari ànd ñu ñoom ci liñ bëgg a def noonu. Gis nga ndeyaa, réew dañ koy organiser. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñoom suñu jeune frère lañu. Xëj na échec gu politique gu état yi moo tax ñoom tey amuñu benn recours lu dul dem dawali moto Jakarta. Mais dawal moto Jakarta aussi amul issue. Bu nekkee dañuy wax dëgg donc xam naa ne ñoom ñi sax ñaanuñu Yàlla yàgg ci.
Passe-temps la.
Waaw, dañu ndax bëgg nañu gis leneen lu ko gën.
Dëgg la.
Dañu amul choix, mais quand même face à cette situation là, état bi ñëw dafa leen bëgg ñoom ñu am légitimité. Xam nga ba tey boo xoolee sax taximaan yi ñu ngi kaas ba léegi, nee nañu ak lu mën a xew ñoom waruñu transporter nit. Xam ñu ngi koy wax, non, ñu ngi koy wax. Démb am na ko ma ci déglu ci rajo bi, mu ne ak lu mën a xew tamit Jakarta waru transporter nit, mën nañ def livraison cag-cag, mais waru transporter nit.
Moto taxi.
Mais quand même lu mën a xew mooy su amuñ ci soutien population bi moo tax mbir mi mu ngi wàcc wàññeeku.
Waaw, par rapport.
Beneen bi aussi, yenn motifs yi ñu doon soulever yëpp di ko évoquer, ministre bi fekk si na leen ci, mooy problème mu serveur bi, problème mu fële Colobane ni muy xate fële, voilà, yooyu yëpp ministre bi ànd na ci ay solution. Mais quand même ndeyaa li bu ñu waxante dëgg donc, pour la sécurité des Sénégalais et de tout le monde, moto yi dañu leen war a wutal kayit. Ñu koy dawal dañu war a am permis, comme ça ñu mën di leen identifier.
Identifier surtout.
Léegi yow da ngay yor moto di daw. Police bu la arrêté amul benn document boo ko mën a jox. Amul benn document boo ko jox. Du visite, bon, visite j'en parle pas. Du carte grise. Du assurance, du permis.
Du permis.
Mais ndeyaa mun nañ nekk situation boobu nag éternellement, nañu waxante dëgg. Xam nga souvent da ngay wax ci nguur yi fi jàll, nguuru Macky Sall, dañuy foog da nga bañ Macky Sall, alors que ñun bokkoon nañ ci ñu andi Macky Sall ci nguur gi. On croyait en lui, votel ko mu ñëw ci réew mi. Mais bi ñu gisee Kaolack am moto taxi,
Waaw, Kaolack.
Ci la état waroon jël les devants. Mais maa ngi lay fàttali ne bi ñu leen fi imposé port casque, Ousmane Ngom moo nekkoon ministre de l'intérieur, je pense que c'était sous Wade.
Defuñu ko. Su Wade la, Ousmane Ngom moo nekkoon.
Gis nga bi ñu yëngalee da état dafay deltu ginnaaw. Te pourtant casque boobu ñu leen doon takkaloo pour ñoom seen sécurité la ak sécurité client.
Mais état la moo tax ñu ragal pression?
Waaw, non, parce que dañuy politique. Xam nga Sénégal, réew boo ko bëggee tabax ndeyaa, da ngay jël politique nga teg ko nële.
Voilà.
Jël sa mandat bi yemale kook benn bi nga war a am, nga liggéey pour réew mi tegu ci yoon. Mais bu dee da ngay ñëw di politique, ñu fal la président, ñu ne élection législative mi ngi ñëw, nga doo bëgg a yëngal yenn affaires yi. Ndax élection législative mi ngi ñëw, élection législative jàll, élection municipale mi ngi ñëw.
Te mën nga Mën nga ñàkk sa électorat.
doo bëgg a yëngal yenn affaires yi. Élection municipale jàll na, élection présidentielle mu ngi ñëw, doo finalement nga nekk daan nekk ci benn Anarchie boo xam ne doo xam kañ lay jeex.
Dans l'anarchie.
Biñ ko fi yëngalee casque yi, ñu ne non, ñu évoqué ay raisons yoo xam ne sax mën nañ ko comprendre, ñu ne non, ndeyaa takk casque wàcc, ma ñëw, moo di ñëw takk ko, loolu hygiéniquement nangam, mën nañ ko évoqué, ñu laaj avis médecin yi wala nangam ak nangam, mais après dañ ko bàyyi. Ak ñu ne tàngoor bi, évoqué tàngoor bi, ñu bàyyi ko parce que l'État a peur d'affronter benn masse boo xam ne dañoo nekk dans l'illégalité.
la réalité
Bii nag gis nañ ne état mu ngi ciy dem. Xam nga tey wutal kayit boobu moom kenn du nga ne du ma ko wut, loolu kenn du jàppale kenn, moo tax ñoom comprendre nañ ko. Léegi nag bu ñu wutee ay kayit, mais ndeyaa moto bu la romb day am plaque. Policier bu la arrêté, assurance nga jox ko, permis nga jox ko, carte grise nga jox ko, Mais dalay bàyyi nga dem continuer sa liggéey.
Carte grise nga jox ko.
Moo gën nga fay taxaw di fa fay ay 3000 ak ay 6000.
Ok, wala
Déjà ñoom loolu c'est début de solution la pour ñoom tracasser.
Mais la moo tax voilà, te en plus tamit dafa am seen métier bi, ñoom dañoo wax ne dafa am ci rax.
Waaw, non. Xam Waaw, non, xam nga ñi am na ñoo xam ne dañuy ñëw di liggéey normalement, wax dëgg fa Yàlla.
Mbir yi bëri na.
Mais daf ci am ñoo xam ne daf leen rax, ay sàcc lañu.
Voilà.
Guddi dañuy dem defi ñaaw.
Kon kaay ñu identifier leen, xàmmee leen, loolu warut a jur coow.
Ndaxte bu ñu leen identifier, moto boo amatul plaque dootul daw Sénégal. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi affaire bi commencé am, régime bi fi nekkoon dañ ko doon régler, normaliser ko, nga xam ne keneen kuy jënd moto da ngay am lépp. Boo ko amul doo mën a exercer. Kon boobaa du mais ñun tey ñun dañoo sañ ñëw di dawal oto te duñu am kayit.
Non.
Bu nekkoon dañoo bàyyi oto yëpp ñuy dugg, kenn du am kayit, bu yàggee bu ñu ko bëggee régulariser muy doon problème. Mais dañ ko tere régulariser. Léegi boo amee sa CMC bu génnee, tu as 15 jours, ci biir 15 jours da nga koy muté. Soo ko muté boo génnee, policier dañ lay jàpp. Kon ñëppay dem muté ji. Loolu lañu waroon tàmbali bi affaire bi commencé jóge Kaolack. Affaire bi nag dugg na law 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 Dakar.
ba dem ci Région yeeg.
Ñu am nag am njëriñ nag ci dëkk bi, wax dëgg fa Yàlla. Ndax tey jii nii man mii fii laay toog woote Bass Touré, ne ko Bass nangam ak nangam laa soxla, mu jox ko cag-cag man ma ko ne du ma déplacé.
C'est vrai, non, am na njariñ moom, mais buñ ci boolewee lii moom day gën a neex au fait Voilà.
Am nañ fi njëriñ bu baax. Waaw, léegi nag day gën a baax. Day gën a baax. Mu gën a am sécurité, gën a jàppandi ci ñoom. Te xam après nag état nag aussi mu jéem a teg mécanisme yu xale yi di bàyyee lii, ndax lii aussi mënul woy, wax dëgg fa Yàlla. Pour man da ciy nekk nii pour am benn fonds nanga, parce que tey jii mënoo am yenn âge yi dawal moto Jakarta. Dañu wax dëgg rek.
Déedéet.
Tey mënoo dem ba am toll.
Mais lii yëpp taux de chômage bi moo ko waral.
Waaw, loolu la moo tax ma ne état na créé yeneen mécanisme.
Voilà, emploi.
Industrie comme bi ñuy wax wala leneen ak leneen, xale yi dem. Et puis beneen affaire bi aussi, xale yi nañu dem ñu formé wu. Gis nga ndeya léegi, que ce soit mécanique, que ce soit menuiserie, que ce soit froid, que ce soit bu mu mën a doon électricité, ku mu doon, léegi am na ay écoles yoo xam ne ñu ngi jàng.
Koy jàngale.
Xale nañu dem ñu wut métier, nañu dem ñu wut métier. Waxuma ñëpp nañu dem jàng école, je parle pas de ça. Nañu dem ñu jàng métier, ñu am métier. Léegi bu ñu amee métier, état aussi bu industrialisé, bu ñu amee ay sociétés, ay usines yu bari, ñoom ñu dem fa di liggéey. Te xam ne moto Jakarta bi laps temps la, et puis dafa insécurité bi daf ci bari.
Surtout waaw.
Mais y a une semaine xaw ma maa ngi woote Kaolack, suñu ay dëkkandoo seen ñaari doom ñoo ci décédé, dañ doon dem xaw ma tey ba xaw ma fan ci su après oto mbëkk leen, ñu dee sur le coup.
Non, insécurité moom.
Kaolack doo fa toog, Doo toog Kaolack semaine wala 10 jours. Des fois da ngay ñëw, da nga ciy yem accident yu métti. Xam nga loolu aussi du sécurité.
Dëgg la.
Moo tax vraiment état na xool nu mu leen ciy génnee, malgré bu ñu régulariser ne ba ñu am kayit, nañ xool nu ñu leen ciy génne. Te bu ñu leen ciy génne, bu ñu leen wax bàyyi leen ko, nañ dem créer loo xam ne yeneen valeur yoo xam ne buñ ca demee dinañ li ñu fay am dina ëpp li ñu am ci moto yi. Ñu bàyyi moto yi. Ñu bàyyi moto yi. Bu ko defee boobaa moto yi dina am ay sociétés yu ko jël, ñu def livraison, ndax livraison moom fépp la am, ba France, Europe fépp.
Voilà.
Ñu def livraison, après ñooñu aussi mu nekk ay sociétés ñuy reconnaître, et puis ñu développer secteur boobu. Mais suñ rakk yëpp daw, suñ doom yëpp daw dugg ci, amul benn sécurité.
dugg ci
Boo ñëwee fii ñu jël la tey, seen bakkan mu ci xottu gerte. Moo tax ñoom ñi livreur tak cag-cag yi ñu ci bari bu guddi jotee dootuñ daw, ndax da ngay nit da lay jël nga dem mu dóor la nga daanu wala mu jëm la paaka wala vraiment.
Ah, parce que c'est pas sûr. Dara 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 wóoru ci.
Barki démb bi ñuy def AG, yaa ngi ñuy def AG, ay nit ñoo fa di sàcc moto bañ jàpp.
Voilà.
Voilà, xam nga kon amul sécurité. Moo tax ñoom aussi état daal, man ça c'est une phase mooy ñu identifier la, ñu am papier, am permis, am lépp di circuler. Mais deuxième phase bi mooy naka lañ leen di wàññee, te ni ñu leen di wàññee mooy ñu créer ay secteurs yoo xam ne booy dinañ fa dem liggéey, mais booy tamit dañu dem ñu jàng métier.
usine Surtout, voilà. Mais Modou, ku ne xam ne defoon nañ ay manifestation, génnoon nañ ñaxtu, moo xam Mbour, moo xam Thiès ak Ziguinchor, Diourbel, Kaolack. Mais dafa am lenn loo xam ne ñu ngi ko ciy dégg ne ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw.
Waaw, nañu noppalu. Cag-cag maan yëpp bu ñu booloo woon am seen parti, mënuñoo jël réew. Am seen candidat mu nekk président, mënuñoo jël réew. Est-ce que da nga baax li ma bëgg a wax? C'est-à-dire que ñiy def politique di leen bubbu woo.
Voilà, parce que Am na ñoo xam ne lu mbir mi gën a tàng ñu jël.
ñooñu dañ toog. Ndeya cag-cag maan yëpp Bu booloo woon ñoom ñëpp ñu ne diw mooy seen candidat, ñoom ñëpp ñu dem voter, mënuñoo jël réew mi.
Dakar yow cag cag fépp la Modou nag.
Waaye déggoo li ma la wax, Mënuñoo jël réew mi ndeyaa. Ndeyaa, réew mi sénégalais yi ñoo koy joxe. Maanaam secteur la bu am doole.
Voilà.
Mais secteur la ci biir secteur yi. C'est dama bëgg wax ne cette pression politique là, nañ ko jël ñu teg ko fële. Ñu ñëw carte sur table, ñu xool lan mooy njëriñu réew mi, ñu def ko. Dëkk dama la jox maximum, dama la ñoom ñëpp bu ñu booloo woon am candidat bëgg dem assemblée, duñu fa am juróomi député.
Ñoom ñi.
Waaye ñoom ñëpp, c'est-à-dire que c'est des sénégalais. État war na leen bàyyi xel, d'accord naa. War nañ leen encadrer, d'accord naa. Mais nanguma cette pression politique là, d'accord ma ci. Ay jël photo Diomaye xotti, jël photo Sonko lakk.
Voilà, photo Ousmane Sonko.
D'accord ma ci.
Sonko waxu leen woon Loolu lañ doon
Am nañ droit def ko nag, awma ci benn problème. Ñoom ñooy seet ku nekk fi sa responsable tollu nga def ko. Mais dama ne
Ñenn ñi naan Sonko moo ñu jàngal.
Cette pression là nañ ko kii. Sonko jàngalu fi kenn xeex, jàngalu fi kenn taal. Gis nga ñun Sonko mosuñoo wax génn leen ngeen taal fi. Dañoo jàppoon ne sénégalais yi, damay wax en tant que sénégalais, li tax ñu dañoo jàppoon ne kii li mu yore moo gën ci ñun, ñu di ko xeex ak suñu aqulaay taala. Yow tey jii nii, yow koo xam ne mosoo gis Sonko, mosoo leen tegoonte loxo, mu ngi nekk primature du gérer, Diomaye nekk président du gérer, gisoo leen, say revenu jógewul ci ñoom.
Ko nañ la mën a toppee ne wala nañ laa jàngal nangam, mais yow 88 ñi fi nekkoon, Sonko moo leen jàngal xeex. Dañuy wax ne dëgg. Donc 2011 bi ñuy xeex fi électricité, Sonko moo leen jàngaloon xeex. Pour Ousmane Sonko, nit ñi dañ ko xam parce que dafa am, c'est des Sénégalais. Mais yow, ñoom Clédor Sène ñii seen nii déggoo la ñu Jamonoy Wàdd ñu doon def ay cocktail molotov, ñu nangam nangam.
Clédor.
Violence boobu donc Ablaye Wade toogul fi meeting naan jël leen chaîne vélo yi nag.
23 juin.
Mais kon jàng Sonko jàngaluñu dara.
Kon xeex daal.
Len de mën naa nekk Sonko moom tijji na xelu Sénégalais yi ba ñu xàmmee li ñu war a def ak li ñu warta def. Ñu yeewu.
Peut-être ñoom événement yooyu fekku leen fi, xam naa. Peut-être looloo tax.
Waaw mais Waaw, mais.
Wala fekku leen.
Mais mu pourtant mu dina 88 am na fi, 68 am na fi.
ñu Non, xale yi wax ne Sonko moo ñu jàngal xeex.
Non, Jàngaluñ kenn. Gis nga xale yi fii, réew état bu faible ngay imposer la force muy reculer. Mais face à cette situation là, pour ñu régulariser seen papier yi nii, état du ci reculer. Pression bu ñu mën a teg nag. Et puis ñoom ci seen biir, tu entends des gens parler en leur disant que dem leen wuti kayit.
Parce que le président Diomaye doon na wax ni du mës a céder ci pression.
Non, ban pression? Pourquoi?
Voilà.
Mais réew mun a réew.
Kenn mënu ko chantage moom mënuñu ko wax na ko.
Li gën a dee réew secteur boo laal Bu nekkee da ngay def pression doo ko laal. Secteur yëpp am problème Sénégal, secteur yëpp am problème, amul secteur ba mu problème. Bu nekkee da nga ko ragal doo ko laal, da nga koy jël tapp tappal ko noonu ba def fi say mandat, nga dem seen keneen ñëw di ko négocier. Mais ba kañ? Nañu taxaw nag, parce que ñun aussi bi ñuy voté pour projet bii nii, dañu jàppoon ne manquement yi ñu gisee lu ko arrêté la, te lii ci la bokkoon.
Voilà, mais
lii benn la ci. Liy réguler presse bi ci la bokk, liy réguler parti politique yi ci la bokk, liy réguler justice ci la bokk, liy réguler léegi commerce lépp ci la bokk. Kon jéego bu ñu ci mënta def, Sénégal dañoo war a toog ñu xam ne ñun ñoo bëgg li ñu nangu ko.
Surtout jub jubal jubbanti, parce que ñoom ñoo ko doon woote.
Mais il faut mbir mi jubantiku.
Mooy les Sénégalais.
Mais ndeyaa li am Sénégal dafa amul fenn. Il faut réew mi jubantiku ngir Yàlla.
Mais dañoo bëgg jubbantiku te bëgguñu ku leen jubbanti.
Mais il faut ñu jubantiku, il faut ñu jubantiku. Léegi nag jubantiku bi mën naa metti ndax yax bi bant bi tooyatul, dafa wow kongu, boo koy dóor il faut mu nit ñi dégg ko. Mais quand même ci seen biir da nga ciy dégg ñoo xam ne dinañu wax: écoutez gars yi, nañ dem wuti. Est-ce que xam nga fi am na ñuy dawal moto dañoo am kayit?
Am na.
Dañuy dawal moto fii ñu bari dañoo am kayit, dañoo am kayit, xaaruñu ba état wala dañoo am kayit mais ñooñu Seen responsabilité individuelle Def ko.
Am na, waaw, voilà, am na ñu am kayit ba pare déjà. Mais ñooñu waa kay.
Ku nekk sa responsabilité la war. Gis nga ndeyaa, askan bu ne da nga war am responsabilité individuelle.
Mais ñi amul carte d'identité aussi. Am na ci.
Mais ñu ko doon wuti, mais ndeyaa yow.
Mais te tamit ñi ngi xamle que ne amuñu pièce d'identité te 3 mois lañ leen may te balaa moo génn.
Ndeyaa, Fekk ñu la sa kër jox la carte d'identité.
Man daal doy na waar. Déedéet.
Fekk ñu la sa kër jox la permis. Fekk ñu la sa kër jox la benn extrait bi gën a yomb. Soo ko bëggee da ngay jug dem ci mairie ba fay 700 ñu defar la extrait bi, wala 1000 francs wala 1000 nangam. Fii rien ne se donne gratuitement.
300
Man mii damaa jug dem foire rang pour am sama carte d'identité, sama permis.
Permis.
Bi mun carte damaa jóge fii dem golf rang pour am sama carte d'identité. Kenn mayuma ko. Da ngay dem wuti kayit bu nekk, résidence lu nekk nga wuti ko. Mais ñoom ay Sénégal, mais pourquoi? Mais nañ dem wuti carte d'identité, ils ont 18 ans, non? Nañ dem wuti carte d'identité, loolu kenn du leen ko may. Ndeyaag amul période bu ñuy wutee carte ak période bu ñu wutee carte d'identité. Foire fii sax bii passé yaa ngi dégg affaire étrangère yóbbu nañu fa ay bureau di wuti di joxe passeport. Carte police noonu. Mais carte d'identité lu gën a terme bu gën a simple. Kontaan naa nag ci Diomaye li mu wax ne léegi ku amati carte d'identité da ngay bokk ci su fichier électoral bi. Li moom lu baax a baax la. Mais xale yi ñu dem wuti carte d'identité. Mais Sénégal nit ki daal da nga war a toog daal yow fi nga kër.
Ñëpp lépp ñu la koy defaral.
nga judd Sa papa ne la jàngal nga bañ, sa papa ne la jàngal nga bañ, jànguloo. Sa papa di la dundoo jox la foo dëkk, nga dem ba màgg yow nga bëgg lépp ñu la koy defal. Non non, da ngay jug nga entreprendre. Bu ñu laajee kër nga dem wuti kayit. Mais dañoo toog fi di kat dañ dem wuti carte d'identité.
Voilà.
Wut seen i permis, wut seen i carte grise, doxal. Police bu la arrêté nga taxaw, lu mu la laaj nga jox ko, mu bàyyi la nga dem. Boobaa ci la kaas bi di neex.
Te boobaa Patron sax ngay doon.
Mais bien sûr.
Lu mu la laaj nga ne ko jàpp am.
Fu la neex ngay jaar. Mais fii des fois da ngay des fois nga gis booy nekk fii ceg ceg booy camion yii grand tey moom gars yi dañoo monté.
Samp.
Tey moom du ma génn fu ne la ñuy jaar pour wiiri.
Samp. Dëgg la de.
Alors que boo amee sa kër fu la neex ngay jaar.
Am na sax parfois ay tur yoo xam ne dañ koy, mais loolu code la boo xam ne entre ñoom la.
Non, ñoom la seen biir.
Voilà, entre ñoom la. Mi ngi noonu ñu daal.